Am ku mu amal tudde ko Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di Seydil Awalin, fii mu tudde Seydina Muhammadul Mahdi
alayhi salaatu wa salaam.
Al axir. Bi mu amalee kooku nag, mu amal nu ci barke kooku. Ndax borom téere bi lay wax ci téeram: kullu fadlin fil aalami wa min fadli Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla daal nuy amalal ba pare boole noog sunu am am amenu. Ñu ngi toma commencé ci turam di julli si ka nga xam ni mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di Seydina Imaamul Mahdi. Ñu ngi julli si moom daayima. Sango boobu nag di Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, Yàlla dafa dogal lépp lu mu bind, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la ëpp kersa, ëpp la sutura. Waaye loolu lépp nag, li ko kay Yàlla jagleel lépp, daf nu xamal ni yéen jullit ñi, su nit ñëwee si yéen di wax ak yéen te nuyuwu leen, bu leen ko wuyu, bu leen ko déglu, bu leen ko faale ci waxin. Loolu moo tax lu jiitu may yëkkati kàddu, mu nuyu mbooloo mi yëpp, mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Mu nekk nuyoo boo xam ni nuyoo bu sakkan la, nuyoo boo xam ni yaakaar naa daje na ñëpp. Di jël nag nuyoo bu tedd di ko teg ci loxo sang bi, sang bu baax, sang bu tedd, sëñ Ablaye. Bis dañuy waxtaan, mun ma: "Raan, xam nga lan moo dàq ci xam?" Man nga: "Déedéet baay." Man su may wax ak moom, su ma laajee dara, su ma xamee sax dama naan ko xaw ma ko. Ma ne ko: "Bàyyi, lu dàq ci xam mooy nit ku xam boppam." Fa tabaarakallaahu, sang bu xam boppam kii de xam na Seydina Imaamul Mahdi imaamam. Xale bu tuuti bi sax su limee maamam du sonn. Am na ñoo xam ne di nga lim ba am àgg 300 maam, kii da nga naan benn ni ñaar directement si Seydina Imaamul Mahdi. Nekku fi nag di fëggi mbagg wala muy fëggi dënn naan may diw, may diw, may diw. Déedéet. Yaakaar naa yéen ñi dëkk ak moom, yéen a ma ko gën xam foofu. Sang comportement la. Dafa tabaarakallaahu, yal na ko Yàlla defal. Nekku fi naan may diw, may diw. Bari na waane ku naan may diw, may diw te mënul ñiinal dara. Diw nag ñiinal lan ko xam. Kon nag sang bi, yal na la Yàlla fay sa.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Nekku fi tamit di fëgg de naan yow xamoo ma. Ak a bari jamono ji léegi, suñu fekkee ñaari nit yuy jàppante, kenn du laaj ku tooñ de, dañuy ñëw ne: "Xanaa yow xamoo kii ngay waxal?" Donte moo tooñ moom de. Fas tabaarakallaahu, loolu tamit.
Ahlu bayti rasool, bàyyi laay seen maam, seen maam lanu yónnee.
Abdu ne ahlu bayti rasool, bàyyi laay seen maam, seen maam lanu yónnee.
Ahlu bayti rasool, bàyyi laay seen maam, seen maam lanu yónnee.
Abdu ne ahlu bayti Rasool Baay Laay seen maam, seen maam lanu yónnee.
Nekku fi rek di fëgg dënn la waykat bay wax. Nit a ngay fëgg dënn naan laysa al fata man yaqulu kaana al abi, inna al fata man yaqulu ana maza. Waaw, am ku ko feelu fële nekk sa maam jamonoom dox na ko ba dem, yow nag waxal loo def.
Bay Laay lu nu mën a am am la rek doy nañu ndam. Maam Limaamu Laay ku la am am la fii mucc ak fa nu jëm. Seydina Limaamu Laay ku la am am la ndam, ku la am am la mucc fii ak fa nu jëm. Bay Laay mooy seen maam.
Seen maam lanu yónnee.
Abu neex lu bay Rasool.
Baay Laay seen maam.
Seen maam la nu yónnee.
Ñu jóge réew mi naan Sénégal, ñëw fii ci Amérique. Yàlla dogal ni tey moom mii moom mooy raisul jalsa bi tey, assemblée bi. Yàlla moo dogal loolu, moom mooy kilifa gi. Moo tax ñu ngi jël sunu yoo maam al Muhammadul Muxtaar di ko teg sa loxo, nga mataleel ko waa Amérique gi yëpp. Mag ñi da naan àll la fay ñuul, loolu rek ay ñag ba. Loolu la Yàlla dogal ci yow. Nit du taamu fa muy juddoo, ko taamu, ko taamu. Yow ku la gis xam ni sang piir wallaay. Waaw, nee naa toujours juddu ci limaamu lu yomb la, waaye yor jikko limaamu moo jafe. Bayraan nu ko waykat ba waxee, rafet rafet gëm.
Rafet ngëm ci Baay Laay mooy kii jéem a roy jikkoom, waxew yiw jëfew yiw maandu lee gën ci taalibe. Ziyaar naa la Baay Laay yow mi doy loo sa buur woona. Ziyaar naa ñi ànd ak yow Baay Laay rafet ngëm ci Baay Laay mooy kii jéem a roy jikkoom, waxew yiw jëfew yiw maandu lee gën ci taalibe.
liggéey yow dem war
Naa la Baay Laay yow
mi doy loo sa buur woona.
Waaw waaw.
Ziyaar naa ñi ànd ak yow digéeg yow te am war ma.
Sànq dafa am lu am solo lu mu def. Li mu def mooy bi sang bii ñëwee raam, dañu ko nekk lépp ngi ci sa loxo. Moom mu croise les bras, mu may fàttali kilifa ga ma seeti woon, mu ñëw fekk kër gi fees del. Mun ma ah sëñ daan de kilifa gi doo ko mën gis tey, ndaxte suba ba tey génnul. Ma ne suba ba tey génnul, abal leen ma feuille ak bic. Mu jox ma feuille ak bic, ma bind damay bind, ma jox ko xale yi, ma ne ko def leen ci suufu bunt bi. Mu jot ca bataaxal bi ni xale yi kooku naan raan na egsi, fëgg dënnaam ni kooku sama doom la. Bi ma ñëwee toog ak moom ñuy waxtaan, man ko lu xew baa jàmmal. Man su ma daan ñëw jour yi waxtu yi dama lay fekk fii ci mbooloo mi. Kër gi daanul deme nii sax, ndaxte li ko daan waral ñiy jël si ñooy ëpp ñiy indi. Te yow yaa ngi làmb gauche à droite jox jaamu Yàlla yi, kër gaa ngi fees dal. Ma raan te yow mën naa waxtaan ak yow, man ko bismillah. Mun ma xam nga diw, ma ne ko waaw, diw de li ma wax dem na ma ba di ma jiñ sax ni damay jaay dorog. Ma ne ko loolu rek jar na nga tëju suba ba ngoon ni doo génn. Mun ko loolu ëpp na.
Ma ne ko kooku tooñu la te tooñul boppam. Nit mënul joxe lu dul lu mu am. Kooku la mu am la la jox. Kii fa tabaarakallaahu teraanga la xam, loolu la am. Moo tax bu sang bi baax bi ñëwee di frère am, mun ko lépp nga gi yow fa tabaarakallaahu sang laay jërëjëfati. Yal na la Yàlla fay. Barke maam. Yàlla bu sa dara taal. Yàlla projet yëpp àgg barke Seydina Limaamu. Jërëjëf. Yow nag moom fa tabaarakallaahu dafa am lu may dal léeg-léeg si yow. Ngeen baal ma ci terme bi rek. Dof bi biñ ko woowee ni ka kaay dafa am lu lay laaj. Sa baay ak sa yaay koo ci gën a bëgg? Mu rokk bopp bi ne loolu mënuma koo wax. Ñu ko kaay wax ma sa yaay ak sa baay koo ci gën a bëgg? Mu rokk bopp bi ne damay bañ sama baay mer. Kooku loolu daf ma dal ci moom tabaarakallaahu. Ba sama benn xarit kóllëre ki ma jëkk a tudd doom ci àddina dafa génn àddina ay fan, sëñ Abdoulaye génn ci àddina. Man du ma fenal nit, du ma jay nit te du ma tagga nit. Bari waa na kuy fenal nit di ka tagg di ka jay ndax yaakaar la ca poos ba. Soo ko jayul taggoo ko yaakaar ngi du la ko jox. Man li ma bëgg nekkul ci nit, ci borom bi tabaaraka wa taala la nekk. Man du nit moom ma attan. Man Yàlla dong moom ma attan. Nit ki da ngay jeexal. Léeg-léeg nga banque sax. Moo tax du ma jëy nit. Li am rek laay wax. Sama kóllëre googu kii nekk fii daka metti ba mu génn àddina. Wallahi lazi laa ilaaha illa, yéen xam ngeen ko Seydi Aïssa. Waaw, ajjuma ju nekk man sama kër, man maa ko tere liggéey ajjuma. Man ko ajjuma def ko dimanche. Dimanche lay liggéey, ajjuma toujours ma nga kër. Ñooy julli joon juma, ñoo bokk suñu xeewal ba ngoon dem këram. Mu c'est pas normal Papa Rane Sarr di dem àll dafa toog. Wallahi lazi laa ilaaha illa, barke alquran kan dinaa ko fekk ngir taxawaayam ci diine ji. Da nga nekk ci mission bu rëy la sa maam xool balli walaw bi aaya yaa nga ca te foofa. Waaw, léeg-léeg jigéen ñi dañuy wax yow foofu nga wax foofoo baax, foofay rafet. Jërëjëf. Teraanga kenn du ko delloo. Jërëjëf. Yàlla na la Yàlla fay jazakumullahu xayran. Sang nekkal foofu. Li la sang bu baax bi seddal rek dafa doy.
Boy bi kay xam nga lu tax boy yi bàyyi ko mu ataaya.
Waaw, ba bari waane nag nit kuy jug-jug yu mel nii ñi daggal leen ma billet avion première classe lay toog,
Mamadou aji ba mu foto.
jëndal leen ma, jox leen ma lu ma wàcc ci kër gi, mën a ñëw seen jotaay. Waaye fa tabaarakallaahu yow loolu fekk la fi. Damay faral di wax ku sa maam taal daay nga war caa mën a xam ba seen maam moo taal daay bi. Jërëjëfati. Yàlla maam fay, yàlla na la Yàlla fay.
Cey waaru boo leen taggee fii rek ñu rus loola fële.
Yàlla na Yàlla dolli sa xam-xam. Di ñaanal nag ñaar ñi nga xam ne ñoo waral tuur bi, mooy suñuy jaay Mansour. Yàlla mi am pay, yàlla na leen Yàlla fay. Dafa mel ni jotaay bi suñu jógoon dem sax la taxoon mu sos jotaay bi, Yàlla tàbbal na ko. Li fi jib ci kalimatu laa ilaha illallah fa tabarakallahu. Kon nag ñu ñaan yàlla nu Yàlla nangul suñu ñaan gi, yàlla nañ ko Yàlla nangul.
Amiin Alassane, amiin Alassane.
Yàlla bu nu bokk ca way sonna na perte loo. Yal na si Yàlla musal. Waaw, yal na si Yàlla musal. Di nuyu nag sama kilifa, di sama bàjjan, di suñu kóllëre, di bàjjan Kolle, di jigéen ju tedd ju sell. Di leen xamal ne mbokk yi, est-ce que xam ngeen fii rakk la si Baay Ablaye Thiaw? Xam ngeen loolu? Te kilifa du tuuti. Kilifa du tuuti.
Bàjjen Kolle, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la masiwu coono yi. Sa taxawaay rafet na. Man ba ma gëjee naan suukar kenn xamul kañ la. Waaye Adja Fatou, xam nga moom dafa bëgg affaire seeneen yooyu. Ni ma gis nga de biteel yi sa bàjjen moo ko defoon. Man ko jox ma ci kaas, soo paree dolliwaat ma sax ngir ma barkeel.
Sanga bi doguma la nag.
Waaw.
Bi ngay naan ci jinjeer bi.
Waaw.
Jaaxal na ma trop.
Waaw.
Mais nag maa ngi naan damay bàyyi ba egg New York nag, ba ñu jox la, ba ñu joxati la suukar naanoo. Waxuma dara nag. Mais gis naa maa ngi noppi.
Waaw. Waaw, kon nag jeex na. Loo gis rek dafa am lu ko waral.
Mais heureusement bi mu leeralee quoi, bi mu leeralee nii comprendre.
Loo gis dafa am lu ko waral. Waaw. Du benn. Wallaay ni wax, waaw, du benn. Wallaay wallaay. Fa tabaarakallaahu sang bi.
Macha Allah.
Pareel yow rek laay ubbil.
Dëgg la, déedéet.
Wallaay lazi xam nga damay faral di wax.
Déedéet.
Xam ngeen lu dàq ci tukki? Ngay tukki ànd ak sa mag, ànd ak say rakk, ànd ak say doom ak say jarbaat. Soo bëggee santaane, santal say doom ak say jarbaat. Su la bëggee noggot, sa mag du taxaw. Kon nag fa tabaarakallaahu, yal na la xaalis yomb, yal na la xaalis yomb.
Amiin amiin yaa rabbi.
Jërëjëf, jazaakumullahu xayran.
Waaw waaw amiin yaa rabbi.
Sang jërëjëf, yal na leen yomb barki bàyyi lay seydi, yal na leen jërëjëf, yal na leen yomb.
Gaa yi yëngu leen addiyee sang bi ni ñëpp jóg wax addiyam addiyee maamam.
Maa
Fa tabaarakallaahu.
Limaamook njabootam gi ku leen gëm, ku leen roy ñi ku leen soppa daa dem ëllëg jinaana.
ñii texe
Limaamook njabootam laay ku leen texe, ku leen roy ñi ku leen soppa daa dem.
gëm pada dem alal jinaana
Saamaam limaamook njabootam laay ku leen gëm, ku leen
Waay jërëjëf
texe
roy ñi ku leen soppa daa dem ëllëg jinaana. Limaamu njabootam laay ku leen gëm, ku leen roy ñi ku leen soppa daa dem ëllëg jinaana.
njabootam ñi samaam limaamu
Limaamook njabootam laay ku leen gëm, ku leen roy ñi ku leen soppa daa dem.
ku leen roy ñi
Jërëjëf Limaamu Laay, jërëjëf Limaamu Laay, jërëjëf Limaamu Laay, jaajëf
jërëjëf bàjjen,
jërëjëf
Limaamu Laay. Ku leen gëm, ku leen roy ñi ku leen soppa daa dem ëllëg jinaana.
texe ñi ku leen soppada dem alal
kon nag doo wàññi.
Déet Alassane, doxal rek.
Déedéet, léegi dama lay sant ngay bañ.
Déedéet, alhamdulilah.
Waaw waaw, yow dañ lay ñaanal yàlla nga ak jàmm.
Dëgg la. Amiin amiin yaa rabbi.
Waaw, sang bi jërë ngeen jëf, jazakallah. Cey cey xaalis, xaalis dafa baax ba dafa mën a perturber quoi.
Yàlla jërëjëf jërëjëf. Laay macha Allah.
Non,
Amiin, jërëjëf laay laay Maxtaar laay, jërëjëf jërëjëf laay.
nee naa leen Amérique moom gëj ci erreur la. Da ngeen am seen surtout si seen kayit googu am un di bind ci ñaari zéro.
Waaw.
Léeg-léeg mu am lu xonk tuuti nu ak Garga Mbossé.
Wallahi.
Laa ilaaha illallah. Waaye gars yi yàlla ngeen ko bare la waay, yàlla ngeen ko bare la barki bàyyi lay sey.
Wallahi. Amiin yaa rabbi.
Fa tabaarakallaahu rek, sunu maam dani ay jullit sunu dajee dañuy fàttalante. Fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'min. Li may fàttali jullit ñi di ko fàttali sama bopp mooy li Seydina Imaamul Mahdi waxoon.
Salaatu wassalaam.
Li mu wax nag bari na wala waaye nag benn laa ciy jël. Nee na dee leen dimbalante, dee leen suturaalante, dee leen laayante biir. Fa tabaarakallaahu, man nag ma jël ci dimbalante. Seydina Limaamu benn baatam rek soo ko doon sara bibliothèque la, bibliothèque la cey su ci jamono wékku woon. Njàngale bu riche ngoog, ndaxte bëggante dafa am lu muy jur. Lu muy jur mooy Dimbalante rek la mën a jur. Lan mooy contraire wu bëggante? 10 minutes rek moo wax leen tuuti si dimbalante li muy jur. Yàlla dafa dogal ma am xaritu kilifa, Yàlla ma ne ko kon lool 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 lool. Bis bu nekk mu may sonnal ni ma sëriñ daal dama bëgg nga jox ma turu Yàlla bu may sikkar guddi. Mu sonnal ma ci lool. Ma ne nga xam nga yow turu Yàlla bi ma la jox ngay sikkar guddi mooy nga jël andi sa chèque yi fii di signer ay chèque di ko jox doomu aadama yi, loolu mooy sa naafila. Ñun ñi nga xam ne nag bareegunu yow, ñu ñooy war a bàyyi ba ndox mi sedd goy, ñu dëbb ko ci ndox mi génnaat ni Yàlla allahu akbar. Waaye yow multimillionnaire nga, yow ay chèque nga war a naafila. Waaw yow waaw man ko yow loolu si turu Yàlla. Waaw waaw, te si dimbali jaamu Yàlla si la Yàlla wërsëgal. Fa tabaarakallaahu. Am na ñeenti exemple yu ma leen di expliquer rek, fa tabaarakallaahu, tëj waxtaan bi jox sang bi mu doxal guddeem. Mooy ab xale mi ngi nii ànd ak waajuram nuy doxantu ci booru géej, mu gis nit ku mag a mag ku am jëmm lool. Mu ne ko papa, xanaa kii mu ëpp doole ci àddina bi? Papa ji ni ko déedéet, kii ëpp fi doole. Mun ko kon nag papa, kii kan moo ko war a ëpp doole? Mun ko kii xam nga ku ko ëpp doole? Jigéen ju rafet lool te taaru moo ko ëpp doole. Ñu waaw, jigéen ju rafet lool boobu te taaru nag moom kan moo ko war a ëpp doole? Mu ne ko Yàlla nattoo ko mu am doom, doom juy jooy di jooy teewa noppi, kooku ëpp doole jigéen ji. Mu ni xale boobu ëpp doole jigéen ji, xale boobu nag kan moo ko war a ëpp doole? Mu ne xale boobu xam ku ko ëpp doole? Ay nelaw, ay nelaw ko ëpp doole. Waaw, mu ne ka nelaw lan moo ko war a ëpp doole? Mu ne xam nga nelaw lu ko ëpp doole? Soxla bu tar lool lool te teewu faju. Soxla bu tar lool lool teewu faju moo ëpp doole ay nelaw. Am na soxla yoo xam ni ku ko am, ah, doo ko nelawaale de. Ah ah, moo fi xew. Waaw waaw waaw. Mu ni ko soxla bu tar lool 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 boobu nag lu ko war a ëpp doole? Mu ni ko ay mbokk yu dajaloo sot soxla moo ko ëpp doole. Kon nag lépp ngeen xam ni nag ci dimbalante. Fa tabaarakallaahu. Beneen bi dafa am mag boo xam ni dafa xam boppam, xam ni mi ngi si wàccaay. Mu woo njaboot gi yëpp kenn par kenn, mun la demal àll ba nga ni ma benn matt laa soxla, nga indi matt bi. Mu ni ko damal ma ko, nga ni nii dama matt bi. Mu woo ki ci des, demal. Ñoom ñëpp ba nu jeex, ku indi sa matt rek mu la damal, nga damal. Une deuxième fois mu ni leen yéen ñëpp dem leen, kenn ku nekk nga indi laat ma benn matt. Bi ñu andee matt mi boole ko, muy woo kenn par kenn ni la damal ma matt say bi. Ku ne jéem jéem na, ah bàyyi di mënuma ci dara. Ku ne jéem di bàyyi de mënuma ci dara. Waaw, mu ngi ne ëllëg sama ginnaaw nii matt yi mel laa bëgg ngeen mel ko.
Jullit.
Ñi gëm Baay Laay dëggal Seydi kiilu ngeen ku ci weesuwul buntaam ya booy fëgg muy ubbee. Mi doy loo sa buur woono ziyaar naa ñi ànd ak yow.
Yow te am
Gaa yaxlu laay rafet ngëm ci Baay Laay mooy kii jéema roy jikkoom waxew yiw jëfew yiw maandu lee gën ci taalibe.
Ziyaar naa la Baay Laay yow.
Bi doy loo sa buur woono ziyaar naa ñi ànd ak yow diggeeg yow ki am worma.
Jërëjëf sang bi, yal na la sa maam fay.
Amin Alassane, amin.
Yal na la sa maam teral.
Amin laay ma tax ñu bokk lépp.
Nu def une minute de pause. Li fi jib si laa ilaha illallah, nu dogu ci si barke maam, si barke maam, si barke maam. Sang bi, maa ngi lay ñaan sa wormal maam nga tëj ñu ñaan bi. Dama bëgg ñi fi amul green card te bëgg ko nañ ci dogu léegi léegi. Damay ay poñe xam nga ne nañuy tudde green card, mais bu ñuy wax ay kayit, soo nee kayit sa boîte postale nga dem, ay lettres rek nga fay fekk. Waaw, ay lettres yu bari rek nga fay fekk. Waaye nag soo nee green card, Yàlla indi ko green card. Joxal dog bi ñu ñaan sa barke maam, ñu continuer tuuti 2 minutes ma jeexal sa sang bi. Ñi ko bëgg Yàlla yombale leen. Balaa faa ñëw déwén incha Allah, gars yi woo ma ne ma ah sang bi macha Allah. Wa ma zalika la lay basi yomb na Yàlla. Yàlla nee na man Yàlla bis bu ne ma may loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Bis bu ne ma may loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te Yàlla nee na loolu lépp may maye maa ngi lu ko ëpp fuuf te kenn moomu ko. Te Yàlla nee na soo ma ñaanul sax may la naa kon nag sa barke maam joxal dog nga dog sa barke maam, Yàlla yombal leen.
Ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Fatiha. Bismillah.
Amin. Amin.
Dugal ma fi yaakaar naa.
Amin ya rabbal amin, amin ya rabbal amin, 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 amin. Barke Baay Laay, barke Baay Laay, barke Baay Laay, barke Baay Laay. Amin, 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 amin ya rabbal amin, ya rabbal amin, ya rabbal amin, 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 ya rabbal alamin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu juddoo ci ay waajuram ba tey benn yëre la ko Yàlla musa nattoo, moom la musa am. Benn yëre la musa am. Mu toog diir di ka naqarul trop. Bis mu ni nag day dem xaru ci sa teen bi. Yàlla dogalee mu ñëw ci teen bi mu war a xaroo, fekk fa nit koo xam ni bu mu juddoo ci ay waajuram ba tey musul am ay yére. Ni mu juddoo woon ci ay waajuram noonu la nekk, te dara jot ko, mu ànd ak sa bopp. Waaye yi ñëw mun ko sëñ bi looy wut fii waxtu wi? Mun ko man ba mu juddoo samay waajur ba tey benn yére la ma Yàlla musa wërsëgal, loolu ma metti lool may xaru. Mun ko wax yow nag looy def fii? Mun ko man ba ma juddoo samay waajur ba tey Yàlla daf maa nattu aw ma yére, pëndu teen bi muy samay yére. Nee na su ngelaw lu jógee nii ma ñëw tafoo nii, su ngelaw lu jógee nii ma ñëw tafoo. Waa ji doon xaru ngir benn yére ba jël benn yére ba xaaj nekk am suturoo lii ma suturoo lii ba lu
Moo
Ah, gis nga, Yàlla man affaire. Jamonoy dox sang bi, jamonoy dox ba ka nekkoon ca teen ba dem di liggéey, li mu liggéey Yàlla barkeel ko, mu yor fa alal judul jeex ca dëkk ba, lépp ay gàtt. Dem na ba armée dëkk ba, chaque jour que jëfee mu jox leen ay tonu ndawal. Ka moon benn yére bi. Waaw, léegi nag affaire baax na, ma nga sa brodé ya, ma nga sa gën sa neer ya, ma nga sa nangam nangam ya. Yàllay def ka xaajoon yére ba joxoon ka, Yàlla na toog ba tey mu yor benn yére. Ñuy dox di dox ba tase si ville bi, mu xool ko ni genn wàll gi di niroo naa genn wàll ga ma yoroon. Mu woo waa ji, laaj ka, waa ji wax ko fi mu jaaroon lépp. Mun ko est-ce que xam nga ni loolu man mii nga ko def loolu? Waa ji yéemu waat, xool li waa ji sol. Waa ji ni ko kaay ñëw ñu dugg si boutique bii, ni ko boutique bi seetal ma yow mi koy gérer yére bi fi gën a cher, wàccel ma ci lu bari, nga seetal ma tailleur boo xam ni mën na ñëw yi rapide, mu seetal ko jox ko waay. Mun nga xam nga léegi nag lan laa bëgg ngir ñu dem ma embauché la ngay liggéey, ndaxte liggéey bi ëpp na ma doole. Mu yóbbu ko muy liggéey, di ko fay par weer, di ko fay par weer. Mu dem ba ni ko léegi sax damay jël si alal ji am lu ma la may nga liggéeyal sa bopp. Muy liggéeyal boppam, di liggéeyal boppam, di liggéeyal boppam ba Yàlla ma ne ko gan. Ñoom ñaar mujj nañu sa bitig ba nu jënde woon yére ya, dañuy jël ay millions yu bari bàyyi ko fa, ni ko piis bu jëkk a génn ci réew mi nanu doon ñaar ñi ko fi jëkk sol. Moo tax nit di nga ji dara, Yàlla di la xaare ay at.
Dëgg.
Jëf ju baax Yàlla du ko ñu doon mukk. Xool ko jëfoon jëf ju baax ci am benn yële xas.
Albirru laa yubla.
Wallaahi, wallaahi, jëf ju baax du niil mukk.
Zanbu laa yunsa.
Wallaahi.
Dayaanu laa yamut.
Wallaahi, sadaqa yaa seydi jazayta xayran wa kufayta sharran. Waaw, xoolal ñaar ñooñu fi ñu jaar. Benn ni nag bi may tëje nii nag muy bu yéeme la. Benn waay ju mel ni seeni ndiir dafa demoon inscrire pikiiru ni day dem mag, tàgguwaa dëkk bi yépp ni day dem mag. Fu mu génnee ci buntu këram, benn waay di ko romb, ñaqa tooy xëpp, di dem di ñëw, di dem di ñëw. Seeni mënu ko muñ, ni ko saa waay kaay, lu xew ba jàmm la? Mu ne ko damaa nekk ci xat-xat bu tara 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 tara, waaw, bu tara tara. Dafa am ku ma amee 10,000, nee na su ma ko andiwul waxtu sàngam rek sama dugg kaso xañ na ci, te dugg kaso boo xam ne xaw ma kañ laay génn. Man nangu naa maa ka amel. Xam nga lu seeni def?
Bay lay baax.
Dem la mu verse ji woon pour dem ca màkk, mu retiré lépp, te waaye 10,000 la soxla, mu ñëw jox ko lépp, ne ko demal nga faji aajo bi. Dem màkk jot fa tabaarakallaahu, nit ñi toog Arafa, benn wàllu Yàlla nekk ci biir toogaay bi, am ko jug ni ci ren dañuy aj ci Màkka ka bari. Arafat moom soo fa dekkee macha Allah. Chattat ren yi aj ci Màkka ka bari. Nitu Yàlla fi ni ko déet déet neey ñi ñëw Màkka ka bari, Ñaar la Yàlla nangul seen aj, ñaar la Yàlla nangul seen aj. Wallahi. Mu ni ko kenn ki mën naa la ko wax, kenn ki moom du ma la ko wax. Mu ni ko wax ma kenn ki. Mu ni ko soo demee New York, benn waay ju naan seeni ndiir te seeni ngi New York de, kooku la Yàlla nangu na ajam ngir jëf jëmu jëfal waa ajam. Seeni ñi mu waroon àndal dem màkk ñëpp, ñoom ñëpp ñu yéemu fu ñu toll jaar ci mbeddu màkk yi. Ay seeni di léegi la toxoon fii, seeni fii la jaar, seeni fii la jaar, fii la jaar ba ñibbisi. Nga xam ni sax jëf ju baax rek am solo. Moo tax lii ngeen defal Seydi Thiaw nii, deful leen ko de. Damay ñëw si Seydina Alioune karramallahu wajhahu la mu waxoon. Alioune dafa taxaw ci mbooloo mi ni man Seydina Alioune kenn musuma defal dara ci àddina, te man musuma defal kenn kenn dara ci àddina. Gaa ñu xoolante, ñi daan dimbali Aliou xoolante, te Aliou li muy ñàkk lépp luñ ko jox mu am ñu si dimbali ñu gën a ñàkk. Ku nekkoo sub nun ko sang bi li nga wax foo ko teg? Mu ne ma man maa di Aliou maa ni man musuma defal kenn dara te kenn musuma defal dara. Mu ne foo ko teg? Mu ne Yàlla moo wax si Alxuraan wa man amila saalihan daal fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Nekk na lépp lu waaye def sa bopp nga ko def. Waaw, moo tax nee ngeen taxawoo Seydi Thiaw, wallaay seen bopp ngeen ko def. Te day loo xam ne yombul. Loolu mooy solidarité pure. Waaw, jëm ci ay bis yu néew, ku ko ëppale fuuf, ëppale ko sur tous les plans, génn na àddina àll, toog lu mat 21 jours, ay mbokk mën na si jot.
Wallaahi dëgg la.
Yéen si ay minutes ngeen mobilisé wu noonu. Waaw, ba taxaw ko taxaw bu rafet boobu. Waaye xam ngeen waaye gars yi Yàlla même fay te leen fay waay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Wallaahi dëgg la. Amiin Alassane.
Noonu ngeen def nag si la inspiré woowu, dama am benn inspiration boo xam ni man ñi daal dëgg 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 ñu jar a ñaax ngi nii, ñu jar a ñaan na ngi nii.
Wallaay.
Non, li ngeen def yombul de, wallahi li si yombul. Man la Rane Thiaw dem naa dëkk bu nekk ci àddina, à l'âge de 19 ans laa commencé jël avion.
Sanga bi foofu nga taxaw noonu,
Waaw,
man dama ne woon boo àggalee dinaa ñëw foofu,
jërëjëf.
parce que Seydi ñun ñii la nekkaloon, ñun ñii la nekkaloon fii, xale yii la doon nekkal guddi ak bëccëg.
Dëgg la sang la,
Bi mbir mi amee kii la fekk si woon si dëkk bi.
dëgg la.
Bi mbir mi amee balaa kenn di jóg dëkk bi pare nañu lépp si ñaari fan,
Allahu Allahu akbar, dëgg la.
si ñaari fan, te dajewuñu, gisantewuñu.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi, gisante defuñu ko. Bi dara laata xew pare nañu lépp, pare na.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Mu nekk loo xam ne dafa ma touché bu baax, bu baax, bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la. Dafa foor. Wallahi wax nga dëgg,
Kii la gën a bokkal sax, kii yaayam ak Papa Seydi Thiaw ñoo bokk ndey ak baay,
dëgg la, dëgg la. Waaw, waaw.
moom la ak sa bàjjen bale.
Ak sama bàjjen bële. Waaw, wallahi
Donc mu nekk loo xamante ni daal lu yéeme la, comme ni nga ko waxee.
kenn mënu ko. Barki alxuraanu karim.
Ku mu yéemul tamit
Waaw, xam nga leneen lu lay mën a yéem.
sa mbir doy na waar, leneen du la mën a yéem.
Wallaahi dëgg la.
Dëgg la, wallahi sang wax nga dëgg.
Mbooloo mi ngay gis nii ñuy tuuti nii, bi Allah laata jóg, keneen laata jóg, ay mbokkam ak lu bayti bi ne fii, pare nañu lépp.
Allahu akbar. Xaaru leen ci kenn.
Billet bi koy yóbbu, billet ak ñi koy ànd ak moom yóbbu,
Ah, ñi koy accompagner.
lépp pare nañ,
Macha Allah.
lépp pare nañ. Mu nekk lu yéeme.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Lool sax.
Am ku ma woo France ne ma bi pandémie bi amee ba léegi tegaguma fi bët ku fi génn àdduna ñu toppatoo la si une semaine nga dem.
Wallahi moins d'une semaine.
Wallaahi dëgg la.
Te ñun la ñu bëggoon
Waaw,
mooy mu àgga ban bés
Dimanche.
Dimanche.
Dimanche. Wante Yàlla ne déedéet, si guddi gàmmu gi lay àgg, ñu denc ko ci guddi gàmmu gi, mbooloo mi jullee ko.
La àgg. Allahu akbar. Waaw, lay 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 ju yëpp këpp ci kawam.
Wallaay, te du hasard tamit.
Dëgg la.
Yow Yàlla jële la Sénégal indi la ba fii ngay wéyjuram, nga ñëw fekke fa ñu koy defare, nga jullee ko, loolu du hasard.
Wallahi dëgg la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, wallaahi wax nga dëgg.
Hasard amul, du hasard.
Jërëjëf.
Mbir mi bu mu amee dëkk bi kenn liggéeyatu mu ngeeg Seydi ni mu meloon, kenn liggéeyatu, muy góor muy jigéen, mu nekk loo xamante ni ñii sa njaboot lañ, nga defal leen ñaan Yàlla yokk seen xéewal.
Déedéet, wallaahi, wallaahi, dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la. Amiin, barki Baay Laay, amiin, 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 barki Baay Laay sëñ.
Ak fépp nag si États-Unis, àllaa bi ñoom ñëpp a mobilisé wu tamit, ñëpp.
Dëgg la.
New York si diir bu gàtt ba ñuy dem pour defari ko, gis nga nañ ko toppatoowee, togg ay añ si diir bu gàtt.
Dëgg la, wallaahi, dëgg la, dëgg la.
Mbiram daal Yàlla moo ko defar ak Seydina Limaamu.
Alayhi salaatu wasalaam, dëgg la.
Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla tabal aljana, na ko Yàlla tabal
Amiin laay waxtaan.
Waaw, waaw, dëgg la.
aljana. Vraiment nekk na daal mbir mu yéeme daal, yéeme,
Bu kéemaane, lu kéemaane.
mbir mu yéeme.
Xam nga loolu lépp lu ko waral ak la ko may tamit, nit ñi war nañ ko xam. Waaw, sangalaay borom téere ba di waykat ba dafa wax ni soo weesuwul buntam sooy fëgg muy ubbi.
Jullit yéen gëm bàyyi laay dëggal Seydi kiilu ngeen.
Waaw, yéen di kiiru ngeen
Ku ci weesuwul buntaam ya booy fagg muy ubbee.
sooy fëgg muy kiiru mooy sëddu, mooy naru. Lébu bi xam naa ko.
Wallahi
Waaw, loolu moo ko may. Dafa ñëw fii xam ne surtout Seydina Limaamu Mahdi
alayhi salaatu wasalaam.
moo tax daram du tardé. Su meloon ni keneen tamit. Waaw,
Sawaay du jaax du jaaxle, lëndëm gu tar du kalaalo, leeram nga day gën a jolli, mu am ridwaana lilaahe lay lay la laay way leen jabeel ma ca leer ya limaamu laay lima lay way. Mam baay laay sawaay du jaaxa du jaaxle, lëndëm gu tar du kalaalo, leeram nga day gën a jolli, mu am ridwaana lilaahe way leen jabeel ma ca leer ya limaamu laay lima lay way du jeex du xaaj du ma tay.
jërëjëf. Kon nag mbokk yi, wa axiru daawana walhamdulillahi rabbil alamin. Sang doxalal
Bi doyaluñu de.
Déet waay, déet waay, dolli waay, dolli waay, waxtaan bi baax na.
doxalal doxalal doxal doxal yée xoolal. Man Yàlla dafa dogal ni man duma waxtaan kat. Ñii la ko Yàlla nattoo. Man damaa nangu ndogalu borom. Xañ na am na feneen fu may xaar, waaye wax ci ku nekk ak sa cër. Seydina Limaamu sa maam li mu wax nee na man lu ma jur Limaamu la.
Wallaay dëgg la.
Moo tax man ma noppal ko si yéen sang yi. Ku ma gis rek man Limaamu moo taxaw.
Nga baax rek, nga baax rek baay, nga baax rek,
Barki alxuraanu karim, yéen la Yàlla nattoo ngeen di wax.
nga baax rek Alassane.
Waaw, ñun ñi nga xam ne mubtada xabar sax xàmmewuñu ko. Yéen ñi nga xam ne jàngeen lu xaag mantiq ak bayaan ak yooyu yëpp ak Haarut ak yëpp jàng ngeen ko. Xam ngeen luy sarfu makkaan, xam ngeen luy naat, xam ngeen luy ismul faayil. Su ngeen waxee nit ñi war leen mën a dégg. Kon nag tafaddal mashkuran yàqi.
Te ñun waa Rhode Island am na lu ñu Yàlla defal de, parce que li ñu am nii waa Sénégal sax amuñu. Maam raan toog di waxtaan, wax fa dëgg Yàlla waa Sénégal sax amuñu.
Déedéet,
Wallaay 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 wallaay.
Waa Sénégal sax man de mosuma ko gis boobu.
non non
Te bu ko neexoon samp tànt ne tey damay gàmmu fu ko neex si Dakar, wante ñun li ñu am nii
non,
Yombul de.
macha allah, sunu xol dafa sedd daal, dafa sedd, dafa sedd.
sant Yàlla, sang, jërëjëf. Jërëjëf, wallahi maa gën a bég si yéen, maa gën a bég si yéen, maa gën a.
Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na Yàlla yokk sa am-am,
Amiin, ñu bokk lépp, bokk lépp.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, ñu bokk lépp, sang laay.
Yàlla na Yàlla yokk sa. Ku dégg ni ngay waxee rek xam ne lépp a ngi fi, xam-xam baa ngi fi.
Amiin.
Li ma si gën a neex nag mooy humour ba nekkoon sa baay Ablaye mu ngi si moom, mu ngi si moom.
Wallaay wallaay wallaay. Da moo di meññetu baay bi.
Waaw, donc macha allah, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi at yu raw ati baay Ablaye.
Sëñ bi jërëjëf, sang laay. Amiin, barke Baay laay, ñu bokk lépp.
Amiin laay.
Amiin, ñu bokk lépp, ñu bokk lépp, ñu bokk lépp, sang.
Sa doom jële ñaani, ñu ngi koy ñaan.
Dëgg la, amiin.
Bëgg nañu lool, bëgg nañu lool,
Ñoo gën a bég, ñoo gën a bég, ñoo gën a bég, wallahi, ñoo gën a bég.
wante ñu ngi lay sàkku tamit nga ñaanal gaa yi daal, nga ñaanal mbooloo mi, parce que ni nga fi ñëwee nii la fi année bi yëpp noonu la ñuy amee ay gan ñuy ñëw, ñuy ñëw, ñuy ñëw, te ku fi jaar Ñu teral ñoom ñi.
Incha allah, incha allah. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg dëgg, dëgg la, Dëgg la. Cey.
Mbooloo te mbooloo mu ndaw la. Li fi nekk si Layeen moom ëpp na 100, wante mbooloo mu ndaw mi ñoo yor lépp, ñoo yor lépp. Macha Allah, ñu ngi sàkku sa ñaan bu baax.
Incha allahu rabbi, incha allahu rabbi, incha allahu rabbi.
Ñu ngi sàkku sa ñaan bu baax.
Jërëjëf sangalaay, jërëjëf, jërëjëf, yàlla yàlla fay. Jërëjëf.
Jërëjëf sang bi.
Ah, waaw, yàlla yàlla nangu sangalaay, yàlla yàlla boole jéggal ñëpp.
Ma ne ñu ngi lay ziyaar bu baax, di jéggalu itam. Li ñu fi am yépp ak li fi xew lépp, man benn jàngat laa ci gis, mooy mbaax. Mbaax gi gaa yi di sànnante. Sëriñ Raan, ni ko njiin Baay Laay waxee léegi, moo nu ëpp xam-xam, moo nu gën a jege Baay Laay, moo nu mag, moo nu gën a yaru, moo nu ëppal lépp. Waaye tout le temps fu ñu daje ci àdduna ak moom nii rek lay def, mel ni ñun dara lañu ci kanamam, te ndonga nekk wuñu si am ndonga ci kanamam fa dëgg yàlla. Te loolu mbaax moo ko mën a am. Njiin Baay Laay, gis ngeen li muy def boobu léegi sama diggante ak moom, di wane ak mbaax.
Dëgg la wallahi.
Te fa dëgg yàlla, rakki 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 rakk, bu fekkee ba rakk am naa bu ma rakkaam ma mooy seenam caat rek laa mag ci ay rakkam, te mooy taaw ci kër ga.
Dëgg la, dëgg la.
Kon mën na ma sax jur ni ko bàyyiraan ma ne, waaye fu ñu ne àdduna dëj bi li ma doon am Seydi Thiaw, paparaan looy lan la, paparaan nii, paparaan nii, ba keroog ñu pare.
Cey.
Waaw, loolu mbaax moo ko man. Li mu wane nii sa kanam, noonu la koy wane ci zaahir ak ci baatin.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Nga gis gaa yi ni nu joxantee cër ba tey ci mbaax lay dellu.
dëgg la.
Seydi Thiaw mi ñu ñaanal, ngeen gis ne amul lenn lu ñuy tudd ci moom lu dul mbaax.
Baax, dëgg la.
Mbaax rek la ñuy tudd ci moom. Te dinaa koy wax ne diine Baay Laay day fay de. Diine ji lu ci waay def rek dañ lay fay loolu.
Wallahi, wallahi, wallahi nga dëgg.
Boo ci defee cat ñu fay la cat. Te sax mën nañ laa dollil bax ndax Baay Laay dafa baax.
Wallahi cey.
Boo ci demee ba ci say oom ñu fay la ba ci say oom. Mën nañ laa dolli sax ba ci sa pooj.
Monsieur, dëgg la.
Boo demee ba ci sa ndigg ñu fayal ba ci sa ndigg.
Ci gën ci
Mën nañ laa may sax ba ci sa dënn.
dënn. Allahu
Waaye Baay Laay dafa am lu mu wax ne diine ji kenn du ko tefesu, dañu koy xuus.
danga koy xuus. Dëgg la.
Ku ko xuus rek yàlla fay la.
Yàlla fay.
Ku xuus diine ji rek yàlla fay la. Te Seydi Thiaw mii ñu nekkaloon, wallahi allazi laa ilaha illa huwa, ñun xamewuñu ko lu dul xuus diine ji.
Wallahi. Allahu akbar.
Waaw, ñun dañu juddu xam nga mu nekk Malika, ñu fàtte ko, mu ñibbi siwaat Yoff di nekk ak ñun subaa ngoon guddi ak bëccëg.
Cey.
Defe naa ne am na way Baye Mali Mbay, ñun de mënoon nañ ci avant mu ñëw lu bari, mais lu bari moo ñu ci gàgganti, moo nu ko yokkal. Ku ne xam nga ne Seydi Thiaw ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ka jaamu, sëriñ si ñëw di ka dingat libaas.
Fekkoon ni ma
Te itam yar bi mu am ci way ñun amuñu ko ba tey. Seydi Thiaw xool na mag ñi daan def jàpp nopp bi
ndeysaan.
gëm ma, bu toogee suuf tàllal tànk yi, yarab daayira la am, comme ni Gadiaga toogee nii, du bëgg yëngu, du bouger.
Bay jibi waaw. Dëgg la.
Te ngirum diine bëgg ak Baye Malick Mbaye bëggoon na ko bëggoo xamante ne dafa dem ba ñun ñu mu daan toogandool Cambis bi mu jugee Malika ba 2000 ou 2001 bi muy ñëw fii, bés bu ne ñooy toog, ñoo daan lekkandoo añ, ñoo daan naanandoo café, ñoo daan defandoo lépp. Lido maa ngi koy fàtt tooñante maa Baye Bass, xam nga Seydi lido dafa baax, waaye day jékki jikko baatin dikkal mu tàng tàng bu gaaw.
Ndeysaan.
Buñ xam lido xam nga te kañ nga gën a mën a mer, sa mer di bari feeñ, ñu lay jàpp rek. Waaw, buñ ko daan jàpp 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 ba kii bi léegi bu jeexee dañuy xool ki jël ndaare, dañ lay tooñ. Mais Seydi xool dañ koy tooñ tooñ te mais def dara, dañ koy boy yow yaa may dégg, yaa may dégg, da lay bëgg mais du la ko war ndax baaxam baax gi.
Cey. Ndeysaan.
Mais ngirum diine daf ko bëggoon ci ay wayam ñun, parce que li ëpp ci ñun ci moom lañ ko mokkale. Kon li ma bëgg a wax rek mooy mbaax.
Dëgg la.
Waaye sëriñ moom dafa am lu wax bayraan, mu ne man kaana zu tabain fal yahtadihi ala juudin wa rahmatahu lutfan ala nasabi. Mu ne kuy am koy roy ci ak mbaax fal yahtadihi, mu ne kan la ñu roy?
Cey.
Mu ne Seydina Limaamu, kenn gënu kaa baax.
Sidina dëgg la,
Lii dajale baax, juud mooy tab, rahma yërmande, lutfan ñeewante. Mu ne bàyyi laay loolu yàlla daf ko bindaale.
dëgg la,
Da nga dégg libaas ñang tudda mbaax ak bàyyi laay mele la ka taw.
dëgg la.
Moomad lay ndiir tudda mbaax ak bàyyi laay mele la ka taw. Cheikh Mbacke tudda mbaax ak bàyyi laay mele la ka taw. Bi muy wax ne libaas da ne Momadou moom reñaanoon na, kon xam nañ ne Momadou lay wax.
Ah, waaw.
Mu ne fa Màkka ba njool ma jàlloon na, limub asamaaw ya déggoo na.
Cey.
Mu ne Momadou fa yàlla la tiim ka jàngaani.
Cey.
Xool bi mu koy nettali ñëwam gu mujje, mu ne mu dellu si jànq dem faati.
Ci mu làpp ci
Momadou rek lay wax ba tey. Mu ne kalabali yoon wa moomaati.
bu leen
Mu ne ba muy tudd ak mbaaxam nag, mu ne bu leen bañ ceeba.
ceebo ab taw bu bari
Ceeba mooy ab taw bu bari mu mbaaxam lay. Mu ne kon bu leen bañ ceeba, Maa ngeeti ku bañ wele waame xaaraani.
Sang sama ma gën ñëpp.
Wallahi alayhi salaatu wasalaam.
Xoolal Yoof jamono. Ka fa gënoon bañ.
Wallahi wallahi.
Yàlla nattu ko këram lakk ba nekk doomu taal.
Lakk. Wallahi wallahi wallahi.
Limaamu néeg bu doon employé ci néeg këram. Mu jël ko simpi ko. Ni dem leen joxal ma diw.
Wallahi wallahi. C'est
Bi mu egsee mu ne lii nii fu mu jógee? Mu ne ko Limaamu moo la ko jox. Mu ne Limaamu Caw. Waaye Limaamu Caw baax waay. Waaye ma xol laal moo ko nanguwul.
Xoolal moo ko mën a bëgg. Wallahi dëgg.
Dafa dal.
Macha Allah Alassane. Léegi nga dégg li baax nañ tudde ko waame.
Waaw.
Momadou lay ne kon ma wax leen waame moo kan.
Cey.
Mu ne waame moo di bàyyi laay te ceeba moom la nuy naan. Waame moo di bàyyi laay te ceeba moom la nuy naan. Sumba suy du mande te ceeba moo di bàyyi laay. Waame ak ceeba mooy taw yi ëpp doole te gën a bari. Mu ne moom la tudde Seydina Limaam ndax ak mbaaxam.
Waaw.
Cheikh Mbacke ne leen kon bàyyi leen mu tontu leen ne bu waamee waame wuy dotti nga bay sonjaa. Loolu ñun Mamadou baykat yi xam nañ ko, ñi dëkk ci dëkk yi am bay xam nañ. Mu ne bu waamee waame wuy dotti, mu ne nga bay sonjaan bayub jàtti. Xalaat naa lool bésub ñaamteem bu woomu lool nga yalwaani.
Cey.
Mu ne bàyyi laay ku koy misaal rek ak mbaaxam mënoo kaa misaal ba dab mbaax ak Seydina Limaamu. Moo tax mu ne man kaana zu tabain, képp ku bëgg a roy, mu ne fal yëhta di na nga roy Seydina Limaamu. Ñu nekk si la nan kere mu ne juudin ci tab mbaax gi ëpp doole gi nit mën a xàmmee mooy joxe alal.
Si tam dëgg la.
Seydina Limaamu ni daan wax léegi, waa ji ko tudde woon ne mab xool ko bëggul ba bàyyi laay di ko jox ab néeg.
Waaw.
Bàyyi Ablaye Si la nee ne man fekke naa ka xaliul buyuuti ala azwaajihi.
Ada azwaji néegi soxnaam.
Mu ne bàyyi laay daana dijjiti ay néegi soxnaam di ko may koo xamante ne am lu am néeg.
Dëgg la.
Ndax seeni ndax ñeme naa dijj waxuma sa néeg waaye lalab jaxeer di ko jox daan jow ne ko yóbbaale.
Daka daka ay wuu kooku moom.
Xalaatu ko sax, xalaatu ko. Boo waxee mu ne sëriñ bi fonk naa la lool waaye jaxeer moom ah macha Allah.
Waaw. Wallaay wallaay wallaay. Léegi nag néeg.
Waaw waaw, nee nañu bàyyi lay xoolal mbaaxam fi mu kan moo ñemeñ ci ñun ñi jël sa lalab jabar di ko maye.
Xalaatoo
Sanga bi ñeme nga am yëngatoo nga ne sëriñ bi ah xoola bàyyi lay waxuma lal.
waaw.
Nee na da daan cheytu bàyyi lay seen neen loolu du lu may param cheytu miraaram.
Waaw.
Dama ko fekk ay yooni yoon bàyyi lay dijjati lalab soxnaam may ko koo xam ne dafa takk jabar mënu kaa joxal lal, bàyyi lay jël lalab soxnaam may ko kooku ne soxna xaaral ma borom dina ñëw.
Ay yooni yoon. May allahu akbar.
Mu ne doyul ci bàyyi lay di dijji ay lal waaye da daan dijji sax ay néeg di ko maye.
Néeg.
Moo tax mu ne woon kan zu tabain, képp kuy roy fal yetta di royal bàyyi laay. Mu ne mu ne ala juudin ci ak tabam.
Dëgg la.
Ñu nekk ak la mu ne wa rahmatuhu yërmande Seydina Limaamu.
Yéen ma dëgg wallahi wax nga dëgg.
Xoolal wax naa keroog nee naa bàyyi laay bi mu demee bi muy dem ci gàddaay gi dafa ñëw ba jàmmalaay. Bi muy dem ñu ba dee yaakaar ne Thierno Sarr, Demba Mbaye, Ali Mbaye ak Abdoulaye Samb rek la àndal, mais Mamadou Binta ànd na ak moom ba jàmmalaay.
Waaw. Waaw.
Bi mu ñëwee ba jàmmalaay taxaw, bàyyi laay ne ko Mor Binta, mu ne ko laay, Mor Binta mu ne ko laay, Mor Binta mu ne ko laay, mu ne ko dellu sa kër ga ndax njaboot ga bi ñu la gisee seen xel mën a daal.
Ko ci kër loolu.
Balaa moo dem mu ne ko Mor Binta, mu ne ko lii la riir lu mu doon, mu ne ko dafa mel ni géej la de, mu ne ko akamaa nduru jaanama tamuy moom, akamaa nduru jaanama tamuy moom.
Allahu
Mor Binta xanaa gisoo taaxam urus mi? Mor Binta nekk déet li maamu ñun li gis li ngay gis ñun gis ñu ko. Mu nekk fii ma taxaw ëllëg di nekk taaxam urus.
allahu
Mu ne xanaa gisoo taaxam urus mi nu xoobe xaalis nekk ci penku bi? Mu nekk déedéet. Mu nekk Isaama Ndaw.
Isa saamu ndaw.
Mu nekk xanaa gisoo armée teenam sam-sam bi mu nga balla la jooy.
Dëgg la.
Jékki-jékki nag Mor Binta mu nekk lal fii fan la? Mu nekk mu ne Yoof. Mu nekk aka maa leen bëgg, aka maa leen sopp, fëgg tànk ba ne abaan abaan limaam limaam.
Abana abana.
Te boobu ñu ngi ko sonal nangu nox naa ne bàyyi laay xoolal coono bi gën a doy waar.
Waaw.
Dafa oote aji boo daaye laay Seydina ma ñooñu toll ci ñaari at ci nàmp ñu nangu yaayam nekk duñ la bàyyi ab dof nga ci am ak moom doom di mu doon ay dof.
Ab dof. Cay.
Maam Faati nekk maam Farma nekk ab xale manu ci dara, ñu tas sëy ba may ko keneen.
Xale mënu ci dara. Dëgg la.
Maam Faati Mbeng ñu nangu ko moom itam boobu dëgër na, bu del buñ ko nangu yóbbu ko mu bàyyi bu guddi mu daw fekk si bàyyi laay.
Dëgg la. Bàyyi lay. Cay.
Bàyyi laay nekk Faati dellul say mbokk ba ëllëgee faama dégg fekk mu fa.
Say mbokk. Cay.
Maam Faati bu delloo daldi bu guddee mu ñëwaat, mbokk yi dem ba amoon lu leen naqari ñu jël maam Faati jéng tànk bi ak loxo ak loxo.
Jéngi ko yeew ko yeew ko.